Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen biir Hamalma TV, te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën ko jot direct. Di leen wax ñëwati nañ seen naafile du jour. Tey nekk cinquième nuit bi. Cinquième nuit bi mu ngi nekk quatre rakk la. Rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, Alam Nasara benn yoon, Qul wallaahu ahad ñetti yoon. Waaw, ñeent rakk la. Rakk bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, Alam Nasara benn yoon, Qul wallaahu ahad ñetti yoon. Di wax yàlla na Yàlla nangul ñu suñu koor, bépp jaamu Yàlla bu def ci koor gi rek, Yàlla ñu ko nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV, te bës cloche de notification yi, ndax su dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën ko jot. Jërë ngeen jëf.